Ñu tànn. Mais d'abord, laataa ñu ñëw foofu, da nga junj tudd Dame Mbodj ne da ngeen am combat boo xam du ci wéet. Kan ngeen di junj ak kan ngeen jàpp ne xëy na ci entourage, moo xam immédiat wala ci sénégalais yi, koo xam te ne peut-être mën na remplir conditions yi tax ñu war ko mën a tabb, ngeen taxaw ni oui, da ngeen di xeex parce que ku xeexul woon démb, ku ñàkkul woon démb, ku ainsi de suite, waru mën a bokk ci ñi nga xam dañu war a cëru. Ñooñu ngeen di junj di leen catégoriser ci sénégalais yooyu, ñooñu ñan la?
Xam nga, tey jii bu ñu xoolee, am na Pape Alé Niang bi ñu ko tabbee, dafa am nit ñu bokk yéen seen corporation, ay journalistes ak ay xale yu fumier ñoo xam ne dañ dem ba kenn seetaanatu leen ci réew mi, tux, mandi, cakaay, dem ba bëgg xaalis rek jël Ousmane Sonko mooroo ko. Xam nga, Ousmane Sonko dafa neex a ute xaalis, Adji Sarr neex a ute xaalis. Ousmane Sonko moom fi mu ne, ku fi ñàkkoon dépense jox na la dépense, ku fi amul woon liggéey jox na la liggéey, kuñ fi doonul woon seetaan ñi ngi lay seet. La preuve, RTS kenn daaw ko seetaan. Man 25 ans dama boycotté ay RTS. Suñu kër dama ne dindi leen RTS ngeen sànni ko géej. Mais man guddiñ toll nii mënuma yeew benn jour te seetaanuma journalu RTS, te bëri naa si ay morom. Seetaanal RTS, ñaata vue la RTS di am? Yeneen médias yi ñaata vue? Pape Alé Niang amu fa liggéey. Loolu dafay nattaat la dimension de Sonko ci RTS rek doy na pour nga ne RTS bu Sénégalais yi bañoon jéppi woon ko, kenn doonu ko seetaan. Léegi ñu ne Pape Alé Niang kenn waru ko tabb RTS mu nekk fa, te Pape Alé Niang nekk seen mbokk journaliste nga xam ne réew mi bi mu nërmeeloo dafa jëloon son courage à deux mains, dem ci kaso, dund si ay coono, ñu tuumal ko, sosal ko. Pape Alé Niang mës na fi am problème, ñu ne dafa màndi, dañ ko jàpp. Ay fenu kese la. Xam nga dañ ko jàpp, ñu ne dafa màndi moo tax ñu jàpp, du la lañ wax. Otom ci boppam lañ saboté frein yi pour bëggoon jël bakkanam. Léegi mais ñoom lan lañ wax? Dañ ne buñ ko jàppee dañuy wax askan bi ne dafa màndi. Loolu lañ gëmloo askan bi, bind ko ci presse écrite ak ay revue de presse yoo xam ne ay journalistes fumier, ay tappalekat ñoo ko doon wax. Mais xam nga, Malraux dane quand on juge on ne comprend pas, et quand on ne comprend pas on ne peut pas juger. Juge yi ne nit ki boo bañee ku la juger bul juger. Mais Sénégal dañu ngay juger nit te xamoo ko. Man Pape Alé Niang, man yow maa la ko gën a xam. Man Pape Alé Niang bi may door a taxawal ASRED, man ay fee laay wax loo boobu Ousmane Sonko xewul. Pape Alé Niang mi ngi nekk 2STV. Xoolal journaliste bu dol ni Pape Alé Niang. Ma ñëw man créer une petite association boo xam ne boobu melul ni mu mel nii. Ma daje ak moom si buntu bi nii modestement: "Pape Alé, ça va, ça va bien?" Ma ne ko: "Pape Alé," mu ne ma ne ko dama bëgg nga invité ma sa émission kii. Bu doon beneen journaliste daf may reetaan, danaan ma noo booy fuy nga wala nangam nangam, daf may reetaan, daf may ñàkk wor ma. Xoola, daf ne ma: "Jàmbaar," mu ne ma sa liggéey rafet na, loolu du dossier, mercredi nga ñëw ñu door ko dem yoonam. Mercredi mu woo ma téléphone ne ma: "Ñëwal, yow laa invité, Abdoulaye Ba ak Seydi Gassama." Ku dugg internet nga xool, te boobu décryptage bokkoon na ci émission yi ñu gën a seetaan Sénégal. Kon kooku boobu Ousmane Sonko kenn dafa wax ay waxam. Kon keñ kooku xamee na ñiy sonn ci réew mi mu di leen dalal seen plateau. Man exemple laa si, moo tax man ma am rek, parce que boobu tumuranke naa ci média yi. Da ngay ñëw ci benn média yendu fa suba ba ngoon, journaliste bi naan la caméra bi dafa panne. Nga ñëw benn média ñu ne la émission prison yi. Pape Ndiaye bi mu may njëkk a invité Petit Déj, xam nga ban heure laa njëkk ñëw Walfadjri? Bi mu may door a invité télé, 5 heures du matin. Émission bi mi ngi commencé 8 heures, 5 heures du matin laa ñëw toog buntu Walfadjri. Fa ragal naa ne bu ma tardé sax du ma dugg Walfadjri. Keroog bi mu ñëwee ma ne que 5 heures du matin laa ñëw, ñoom ñëpp ree ba sonn ndax engagement ak détermination bi ma am ci li nga xam ne moom laa koy. Donc kon kooku mënuma bañ a def témoignage bi si moom. Léegi lan lañ def? Dañ fay benn partie de la presse ñu naan Pape Alé Niang dafa mandi woon na saw na mandi, c'est pas notre problème. Il faut qu'on arrête ak yooyu noonu. Léegi moom li ñu ko dénk mën na ko wala mënu ko, am na xam-xam bi wala. Pape Alé Niang ñaata at la def cursus scolaire am, est-ce que xam ngeen ko? Pape Alé Niang booy Rio la de, def na lycée Abdoulaye Sadji de, c'est pas n'importe qui dans ce pays. Am na fit, réew mi fit da nga koy am, am na xam-xam te li muy wax xam na ko. Maanaam Pape Alé Niang da ngay xool littoral bi Ousmane Sonko di soulever problème mu littoral bi. Man de damay, man nee naa la je suis un homme méticuleux. Man sama télé damay bës actualité Sénégal yëpp, installé sama téléphone ay application yoo xam lépp lu xew Sénégal day sonné, nomination lu mu mën a doon ma xool, parce que ñu liggéey moom moo ko laaj. Ma xool bi Ousmane Sonko di football di dénoncer littoral bi, mais kan moo joxoon Ousmane Sonko importance? Mais Pape Alé Niang bi mu yëgee affaire bi dafa jël ay caméra am, taal essence am. Kan moo ko financé?
Yóbbu ay caméramanam, def ay affaire am, dem def reportage bu mucc ayib, leeral. Mais loolu bu dul journalisme, lan mooy journalisme? Pape Alé Niang li muy def bu dul journalisme rek, wax leen ma lan loo xam ne am na. Réew mi ñi fi jàng bëriw, ñu bëgg nañu xam lan moo xew ci réew mi. Yow ngay def peine ak ay coono di faram fàcceel sénégalais yi lan mooy diffamation, lan mooy littoral bi, lan mooy foncier, lan mooy nangam. Mais ñooñu bokk nañ ci ñi tax sénégalais yi tey li ñuy laajte bëreetul. Xippi leen, yee leen.
Oui, tabb nañ ko. Oui, tabb nañ ko, ñu koy xaar ci liggéey bi. Man li may wax mooy ñi tax ngeen di wax yow ak Dame Mbodj taxaw ni dañuy xeex.
Waa, c'est-à-dire waa non, dama la tontu. Dafa am ku toog si benn télé ne moom la ñu waroon tabb ba pare dafa déposé CV am.
Waaw. Oui, mais loolu romb nañ.
Kooku du dafa loolu dafa yóbbu. Yow am na nga fi Sénégal, xam nga lu mu am? Ay borom diplôme yu bandi yu saay-saay. Diplôme du dara. Xale yi nañ dem jàngi métier, def ay formation, am xam-xam. Réew mi boo ne nii ñu naan la doctorat, maîtrise, nanga, l'école ne donne que des diplômes.
Am na solo aussi, am na solo.
Dama ne l'école, man daan naa dem di présider ay séminaire, ay rencontre. Bu ma fi dellu see dinaa la envoyer rencontre yëpp nga wane ko. Ñoo xam ne fa ñu jànge, man jàngewu ma ko fa. Mais su ma fa daan jël kàddu wala ma wax fa, barke alxuraanul karim, dañuy xam ne niveau bu ñu am wala fi ñu yegg ci njàng, man yeggu ma fa. Mais bu dee xam-xam ci li may liggéey mi ngi fi. Oo ana le problème? Kon daal tey daal tubaab dama ne américains yi boo ñëwoon tey nga ne leen mécanicien nga, indi ay diplôme, dañ naan la tegal diplôme.
Ñaar yëpp baax na.
Ah, mécanicien nga, oto bee ngi nii def. C'est-à-dire baax na de, mais dañu gëmloo Sénégal ay diplôme ak xale yi.
Torop.
Ba xale yi sax da ngay dégg ñu naan ndeysaan am na licence, am na master, am na. Mais nga jàng am licence, am doctorat, amoo formation, amoo xam-xam. Mais réew mi ñi ko tabax, ñi fi ëpp xaalis, mais amuñu. Mais ñi fi ëpp xaalis, du xaalis la nit ñi di wut ak teraanga. Ñii di liggéeyloo borom bac yi ak borom doctorat yi dans ce pays, ay illettrés lañ, jànguñu dara, xamuñu dara, te ñooy liggéeyloo borom bac yi ak borom doctorat yi. Xam-xam rek moom moo wër. Sànq damay seetaan benn paa si benn télé, paa bi jàngul école de, mais maanaam il est tellement, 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 tellement pertinent. Xam-xam nit da nga koy am. Xam-xam boobu moom la Pape Alé Niang am, moom la maître Ngagne Demba Touré am. Ñun ñiy def allusion mooy nit ñi nga xam ne dañ toogoon seen kër bi réew mi nekkee jaxasoo ngir seeni intérêt bopp, ñi ñu toog jël position. Aha, léegi Pastef daal gagné na, ay golo la ñuy jël fële, maquillé leen, dugal leen ci biir, dina coûter cher Ousmane Sonko. On va les patriotes non seulement duñu ko nangu, mais le peuple sénégalais ñoo ko dul njëkk a nangu.
Mais ñiy tànn ñoom buñ jiitalee compétence ak confiance, buñ jiitalee compétence ak confiance ci sénégalais yi nag.
Dama ne yow da nga def ni ñoom Ousmane Sonko ñoom ñoo fi teg dafa sëñ bi. Ousmane Sonko bu tegee njëkk premier ministre ak Bassirou Diomaye Faye, xam nga Sénégal pour la première fois ñu am président boo xam ne sëriñ falu ko. De 1960 ba léegi képp ku fi mës a falu, sëriñ si mën nañu revendiquer ne am nañ pàcc ci fal gi ñu la fal, loolu c'est clair. Mais bii fal gi, ban sëriñ moo ñemee revendiquer fii Sénégal ne yow yaa fal Bassirou Diomaye Faye? Benn sëriñ falu leen.
Man waxuma loolu, li nga wax man waxuma ko.
Dafa non non non, li may wax sëñ bi dama bëgg nga déglu ma.
Waaw, dama bëgg ñu taxaw ci ñi nga xamante ne oui.
Askan bi ñoo leen, askan bi ñoo leen fal, te askan bi ñoom ñooy patron jamono ji. Ak askan bi, c'est-à-dire boo xoolee démocratie dafa tëju woon ay 2004, 2007 la démocratie tëjeeku, nit ñi am droit à la parole, xale yi di wax nangam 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 nangam. Gis nga le peuple bi fi nekk dañu exigeant, am seeni exigence, maanaam règle yi ñun ñoo koy teg. Gouvernement bi dañuy doxal rek de, te nit ñi li ñu bëgg mu neex Ousmane Sonko, mu neex Bassirou Diomaye Faye, allah kulli àll dinañ ci dox. Mooy bëggatuñ fi gis ay première dame ci Facebook ñuy dem ay xew fu ñu jëm ànd ak seeni jabar, ñuy gis ay ndijaayu Ousmane Sonko ci gouvernement bi, ay ndijaayu Bassirou Diomaye Faye, seeni cousin yooyu. Sénégalais yi bëggatuñ ko gis. Foog rupture am ci côté yëpp. Li sénégalais yi bëgg nag loolu allah kulli àll foog ñoom ñu jaamu soxla askan bi.
Oui, mais yéen bu ngeen ko naree technique, ku doon wàcc, ku daan xeex rek, kooku la ñuy tabb moo méritant. Mais bëri na ci gouvernement am ñoo xam tabb nañu leen, kenn gisu leen ci combat yi ngeen doon wax, wala boog bu ñu leen gisee nañ ñu wax.
Déedéet, xam nga déedéet, yow yaa leen gisul.
Ku mel ni Mabouba Diagne, gisoon nga ko? Man gisuma ko.
Waaw, lan moo déedéet, xam nga combat ngay xeex ñoo fa front sax, front xam nga tey.
Waaw. Ku mel ni Ibrahima Sy, je crois, ministère de la santé, waaw.
Waaw, dafa xam nga xeex ngay wax. Man dama jàng combat.
Su ma ko
Xam nga ñun bu ñu demee Casamance, soldat bi di togg pourtant tiirewul ay balde, mais mi ngi làqatu di togg dañ jox kooku, mën nga ko génn ci xeex bi. Ki nekkoon bitim réew, combat bi soxla xaalis, mu yónnee xaalisam, kooku mën nga ko génn ci xeex bi. Ah, da ngeen defe ne xeex bi daal, c'est-à-dire booy yi wàcc woon si tali bi rek la.
ni ngeen di waxee kat di ko décrire dafa mel ni loolu ngeen di junj.
Non, defal ndànk, déedéet déedéet. Yow boo ne xeex bi, c'est comme si mooy ñiy dem si plateau. Man mii ñëw si plateau bi dama am accès. Mollah Morgun bi toog bitim réew di woon dafa am plateforme am. Guigui dafa am plateforme, Pël bu Sonko dafa am, Woowaa daf ko am, Visa Info, Tunkara dañ ko am. Ñooñ dañu am chance wax, sénégalais yi di leen déglu. Am na ñoo xam ne ñoo ñu ëpp xam-xam, ñoo ñu dàq wax 10,000 yoon, mais ñun chance bi ñu am accès si média bi di fa liggéey di wax, ñoom amuñu ko.
Donc kon c'est pas question que Mabouba Diagne gisoo ko ci terrain bi wala gisoo ko ci média bi nga ne bokkul ci xeex bi.
Non, waxuma ni bokkul.
Xam nga combat dañ koy.
Dama laa fekk si ngay wax ak raisonnement bi ngay teg, jëlee ko ci li nga xamante ne nee nga mooy combat wu ki nga xamante ne mooy Dame Mbodj.
Xam nga Ousmane Sonko stratège la. Combat bi dañ dafa am xool, dañ ko séddale pàcc bu ne, te ku ne dafa am rôle boo xam ne moom nga waroon jouer. Am na ñoo xam ne kenn waru leen woon xam, kenn waru leen woon gis tant que heure ñu xam leen ak ñu gis leen jotul. Mooy Mabouba Diop. Vrai ou faux? Parce que Ousmane Sonko si Bassirou Diomaye Faye rek, li may wax nii, li ko mën a confirmer mooy Bassirou Diomaye Faye, parce que am na nit ñoo xam ne Ousmane Sonko da leen laaxoon ñuy liggéey liggéey bu mbir bi du toog si plateau yi rek wax, mbir bi du sànni xeer rek. Yow dafa mel ni tey émission bi ñuy def, mais ñun kay ñun ñoo toog fii rek di wax, mais techniciens yi ne si ginnaaw di monter di def, pourtant nit ñi xamuñu leen, mais ñooñu ñoo doon les gens de l'ombre yi doon liggéey projet bi ci ay documents, ci xalaat, ci projet ak yooyu. Ñooñu loolu moo doon seen rôle ci combat.
Mais ñi ngeen di wax kon ñan la? Combat boo xamante ne amul Oui, yéen a ngi combat ñoo xam ne ngeen mel ni comme si da ngeen a njort ni ku mel ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko mën nañu xëy rek tabb ñooñu, ngeen naan non, duñ fi ñëw, kenn du nangu ñu jël leen.
Te ñun xam
Kenn Et puis oui, ñooñu ngeen di contester, ñan lañu?
Non, dama ne la. Xam nga man contestation bi xëyuma xëy rek contesté ko. Man dama toog gis benn journaliste seen morom mu toog si télé bi naan man yóbbu naa sama CV papa ay mbokku journaliste. Mais ñooñu lan lañ defal réew mi bañ mérito ñu jox leen? Ñooñu nañ teg mérite rek, nañ teg rek, bañ a teg affaire Pastef wala affaire parparloo, nañ teg mérite rek. Dañu ëpp xam-xam Pape Alé Niang, dañ ko ëpp jaar-jaar ci wàllum média, ku def 20 ans et quelque dañ ko ëpp mbaar jaar-jaar. Léegi nañ teg mérite rek, nañ dindi affaire Pastef yi, nañ teg mérite rek. Ñooñ toog ci wër ci plateau yi di yàq deru Pape Alé Niang naan ñoom la ñu waroon jox RTS, mais ñoom wax Pape Alé Niang kan moo gën a mérite? Pape Alé Niang dañ ko jox li mu mérito.
Oui, mais yow ci tabbin bi am na ci ñoo xam ne jàpp nga ni ñii tabb nañ leen waaye foofu du seen place.
C'est-à-dire xam nga dañu woote jub ak jubal ak jubanti, xam nga loolu la ñu woote. Ousmane Sonko nee naa la bi mu fiy tabb ay ministre.